Mooy benn soxna soo xam ne boo bindee turam ci biir bàmmeel ngay denc nit, bàmmeel du ko nacc. Soxna soosu, ana lan moo ko may loolu? Ana lan moo ko may loolu? Ndax soxna soosu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko denc. Benn bés ci Màkkatal Mukarrama, dafa am gëléem boo xam ne gëléem boobu, kuy sëyi, gëléem boobu moo lay yóbbu nga sëyi. Képp kuy sëyi, gëléem boobu moo lay yóbbu nga sëyi. Seen patrimoine la woon. Bés ñëw, gëléem bi feebar bay bëgg a dee. Am na biir bu métti boo xam ne bu dalee gëléem, buñ ci gaaw rek dafay dee. Ñu ne gëléem bi kat, ñu dem ci buxaaba yi, dem ci boroom xam-xam yi, ñu def ay listixaar, gis ne wala raml, gis ne gëléem bi li tax muy wér mooy foog mu am jigéen goo xam ne mooy jéggi gëléem bi. Jigéen googu musul xam kenn ku dul boroom këram. Ah, problème am na. Bi ñu waxee loolu Makka, ñii di jël seen yaay yi nëbb leen, ñii jël seen bàjjen yi denc leen, ñii jël seen jigéen yi denc leen. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Ana lan moo tax ñu leen doon denc? Ngir, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, ndax kenn ci ñoom seen borom kër xamuñ seen ndaw. Lu dangereux, lu diis, lu jafe, lu métti. Jigéen jox boppam beneen góor bu dul borom këram, lu xaraam la, lu yees la, luy tardeel société bi gannaaw la. Tey lan la ñuy wax? Tey lan la ñuy wax? Ah, dañuy naan pédophile wala diw pédophile la, comme ni ñu koy tuddee. Ki takk 15 ans, pédophile lañ koy tuddee. Ah, ku takk moins de 15 ans, ñu tuddee ko pédophile. Waaw, moins de 15 ans bii mbaraan ñu koy doxaan ba mu perte ndawam, kooku nuñ ko war a tuddee? Kii nga xam, maa ngi jéggalu ci terme yi, kii nga xam ne dafa dem ja takk soxnam muy moins de 15 ans wala 15 ans, amul 18 ans, ngeen tuddee ko pédophile. Waaw, ki nga xam ne amul loolu nag di tamambaalu, kooku nuñ ko war a tuddee? Kon Fatimatu bintu Asad, bi loolu amee, ñuy denc seen, ku nekk di denc soxnaam, di denc yaayam, di denc jigéenam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di génn. Boobu mu ngi tiit, boobu ndekk soxna si génn na. Mu génn ngir mu dajeek moom, waxtaan ak moom ci njëkk, bu fekkee ne assuré wul boppam.